Auzubillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen nuyu nuyu bu gën a tedd, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di rafetlu seen ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa, di leen ndokkeel bu baax a baax ak di rafetlu ànd bi. Tey ñu dellusiwaat ci beneen vidéo mu dellu ci wàllu firi gént. Comme niñ ko waxee woon, chaîne bi dafay jàngale lépp lu aju ci alquran, ci ay njëriñ wala ay garab, maanaam ay reen wala yu mel noonu, waaye ñu boole ci itam li di firi gént. Ñu ngi woon ci firi gént yi fan yii yëpp. Balaa ñu ciy ñëw, keroog joxe woon nañ fi lenn ci loo xam ne dafay dindi cat. Bari na ñu ñu woo wala ñu ñu message ñoo xam ne dañu wax ne pour bind bi moo nekk jafe-jafe, waaye koo xam ne bind bi nga soxla rek mën nga ñu jot ci numéro bi ngeen gis ci suuf, incha allah. Mooy WhatsApp bi tamit, bu ngeen ñu jotee mën nañoo fexe ba ngeen am ko, ak mbind lu mu bari bari mën ngeen ko am incha allah. Képp koo xam ne itam lu mel noonu da la sonal, mu nekk cat ak rab ak jinneeg lépp loo xam ne lu ci aju la, incha allah mën nga ñu jot ci numéro bi. Bu soobee Yàlla saafara mën na ci am ci lu gàtt gàtt, du yàgg incha allah. Tey ñu ñëw ci ki nga xam ne dafa gént di naaw. Laaj yu bare bari moom moo ci ñëw, te bari na lu muy dal nit, maanaam jékki-jékki gént di naaw ci jaww ji wala di naaw ci kii yor ay laaf wala ñàkk yor ay laaf yépp, te am na ñu bari ñu ko laaj tamit. Gént di naaw léeg-léeg dana ñëw baax, li ëpp sax dafa baax, mu mën di gën a bari gént bu baax la. Bi njëkk li nga njëkk a jàpp mooy gént di naaw li ci ëpp mooy li muy tegtale mooy ak yëkkatiku ak yokkute ci wàllu liggéey ak lu mën a doon. Baax na bu baax a baax a baax. Li muy tegtale mooy bu doon da ngay jàng, Yàlla dimbale la nga am yokkute ci sa njàng. Bu doon da ngay wut, maanaam da ngay liggéey, commerce la wala place boo mën nekk, Yàlla dana la di la fa yëkkati incha allah. Mën nga koo gis ci gént di naaw. Fi mu bonee, fi nga xam ne moom moo nekk fi mu baaxul, mooy nga gént di naaw, waaye fi ngay naaw ci biir niir yi ngay naaw. Ba ngay naaw itam ba nga yeewu fàttaliku woo foo dellusiwaatee, maanaam foo wàccaatee ci suuf. Wal iyaazu billah, nekkul gént bu baax. Li muy tegtale tadulu alal mawt aw qurbil wafaat, benn la. Maanaam li muy tegtale mooy génn àdduna fanu gàtt wala dee jege si lool. Gént nga daal di naaw ci kaw niir yi, waaye yow di si biir gént gi dellusiwaatoo. Bu dee dellusiwaat nga nag baax na. Waqi am nañu wax ne sax tadullu alal gham wal ham wal xuzn, maanaam li muy tegtale mooy da nga nekk ci ay xat-xat ak i njàqare ak i jafe-jafe yu métti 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 métti. Waaye ala kulli xaalin bi mu ci mënti doon daal mooy gént di naaw ci kaw niir yi, waaye te dellusiwaatoo nga bàyyi ci xel baaxul. Bu dee dellusiwaat nga nag dana baax. Bu fekkee góor bi nga xam ne ni ñu ko doon waxee toujours, bu ñuy firi gént dañuy firi ki nga xam ne góor bu célibataire la, jigéenu célibataire la, góor gu nekk ci néegu sëy, jigéen bu nekk ci néegu sëy, ak jigéen boo xam ne jigéenu ëmb la. Danañ sax léegi di àgg ci jigéen boo xam ne jigéen bu sëy ba tas la, danañ ci ñëw ci léeg-léeg gént yi dana ci ñëw. Waaye bu dee góor boo xam ne góor bu am soxna la, mu gént naaw jóge ci këram dem ci beneen kër, naaw na yëg na jóge na ci kër gi di naaw wàcc ci beneen kër, li rajul mutazawij, tegtal bi mooy dana am beneen soxna, dana am beneen soxna. Kooku moom dilaala waadix, dana takk beneen soxna. Bu fekkee imam Nabusi moom, kooku Ibn Sirin moo ko wax. Imam Nabusi nee na waaw dana takk beneen soxna, waaye dafay ànd ak dafay fase soxna su njëkk ci. Loolu beneen wax la, waaye bi nga xam ne moom la Ibn Sirin bi nga xam ne ay waxam gën nañoo doy ñun, mooy takk beneen soxna waaye fase keneen ka amu ci, donte bu wax jee wax nañ ko. Góor goo xam ne góor gu denc soxna mu santi di naaw ci jaww ji am ay laaf yu weex, gént bu baax la. Li muy tegtale mooy dem màkk ci at ma, yoonu màkk la.
Bu fekkee da nga gént di naaw ci kaw montagne yi wala ci biiri montagne di naaw dal ci kaw ay montagne ak yu mel noonu, gént ku baax la. Bu defe naa mooy la ma waxoon fële ngay jàpp, mooy yokkute la ci sa liggéey. Bu den place boo doon liggéeyal na nga xam ne daan yokk sa daraja foofa. Bu den commerce la, da nga yëg ne sa commerce bi da nga sa yokkute, lu mu mën a doon da nga ci yëg yokkute bu baax a baax. Bu fekkee jigéen boo xam ne jànq la nag, wala sax nga njëkk ñëw ci jigéen bu nekk ci néegu sëy d'abord. Jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy mu gis gént di naaw ci kaw jaww ji, baax na. Waaye su fekkee dafa gént di naaw daal di daanu ci suuf, wàccul, dafa daanu, baaxul, feebar la, feebar bu métti métti la. Am na sax ñu wax ne sëy bu tas la, bu nekkoon ci sëy divorce dana am. Bu fekkee jigéenu célibataire nag, jànq boo xam ne dafa mësul sëy wala nekkul di sëy, mu gént di naaw ci kaw jaww ji, mu jugee ci kër daal di naaw dal ci kër. Bu dee kër goo xam ne xam na ko moom, xam na waa kër ga wala xam na kër ga, wala ci biir gént gi xam na ne kër ga, dina xam ne dana sëy ci biir kër googu. Kooku tamit di laa la waadex. Bu dee xamul kër gi moom, na xam ne rek sëy la, dana en tout cas sëyam jege si ne incha allah Yàlla dana ko may borom kër bu baax a baax. Ala kulli xaalin, lii moo aju ci gént gis di naaw. Fi mu baaxee def naa ñaari place laa tudd. Bu njëkk bi mooy nga gént di naaw ci kaw niir yi te dellusiwaatoo ci biir gént gi, wala jigéen boo xam ne jigéen bu nekk ci néegu sëy mu gént di naaw daal di daanu ci suuf. Loolu bu fekkee dafa nekkoon ci néegu sëy, mën na nekk sëy bi dana ci génn. Am na ñu ne déedéet, feebar la boo xam ne feebar bu métti métti dina tegu ci kawam. Feneen fu dul nii gént di naaw baax na ala kulli xaalin. Bu ko defee ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bi te partager vidéo yi. Gént bu ngeen amee tam mu jaaxal leen, ma ngeen ko envoyé ci numéro WhatsApp bi. Wa zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.